Naan Macky.
Waa ji da leen di jël si de, mais ça maa ngi koy wax léegi nii, avocat état yi di déposer benn recours ci Cour suprême. Foofu noonu état bi nekkul ci position faiblesse ci dossier bi.
Ah, loolu kay mooy li nga wax. Bon, avocat état bi seen dossier la ñuy défendre. Ah, man avocat yi laa gën a comprendre ci agence judiciaire de l'état bi, parce que kooku l'état la représente. Nun agence judiciaire de l'état, intérêt état la war a xool, warul xool même intérêt régime wala parti wala Voilà, non, waaw, non, bu xoolee intérêt président mooy suñu intérêt quoi.
président.
Macky Sall, boo àndee ak moom, devoir d'ingratitude nga war a am vers moom. Li nga xam ne waroo ko kii foofu sax nga ko dimbalee, parce que naan ko yow la yaa ko sañ ba mu dugg ci kàmb, ëllëg nga dem taxaw fële comme ñi nga xam ne ñoom wël bi ku nekk ci moom di xas Abdoulaye Wade. Loolu rek lay am ëllëg. Moo tax bu fekkee ne da nga koo bëgg, da nga koy wax dëgg. Maanaam, mais ñi nga xam ne avocat nga jël ko tey, fu mu jaar bay gagné, day ñëw sax fexe ba juumloo juge bi ci lu mu tayul, nga daal di mer ba xaw a wax loo xam ne sax mën naa jur vice de procédure. Loolu ci xarañte avocat ci la bokk. Man dama leen di nangul loolu. Man am moo tax man ñi ma ñi parfois man ku mel ni Maître El Hadji Diouf, contrairement ak ñu bari, dama ko fan si te wax naa ko, parce que man nit ki ci pas ci yëpp nag, mais ci ko bu nekkee tribunal di défendre.
Xam naa ne aal.
Non, non, non.
Xam naa li nga faa ci Maître El Hadji Diouf, aal gi.
Voilà, non, man nekkoon naa karimiste, Maître El Hadji Diouf di défendre.
Karim.
Non, défendre ñeneen, mais dama ko fan. Ñëw naa di supporter Ousmane Sonko, El Hadji Diouf di ci contre Mame Mbaye Niang, El Hadji Diouf taxaw di kii, dama ko fan te jour boobu dama ko wax. Mais taxul loolu. Man avocat, gis nga, man nit ki li ngay def muy sa métier, nga mën ko wan ci xarañ, di xool fu fa kii faylee, loolu mën naa leen ko nangu.
Man xarañ naa Maître El Hadji Diouf.
Ah non, man jàpp naa ne xarañ na de. Wax ah, fexe na bu bokk de.
Question la de.
Non, xarañ na ak lu ko nit ñi di waxal ay naan. Non.
Mais boo xarañee tamit, des fois fi ñuy soxla sa xarañteef génne woo ko foofu moom, ndax dinañ mën a
Non, déet, El Hadji Diouf fa ñu soxlaa xarañteem da ko fay génne. Bis bu nekkee ci tribunal di défendre moom, nga xam ne ah, day wax ba taxaw ak micro bi ba gars yi naan ko wàññil sa micro bi, mu naan waa sama baat na. Xam nga, gis nga nit ki.
Mais wuy ma.
Lépp loo ko bañ bañ, nangul ko gudd noppam. Par contre bu dee agent judiciaire de l'État.
Man kooku laa bëgg nag.
Kooku nga xam ne tey moo def li nga xam ne mooy giraawaal lu kenn mësul. Ba pare ñun depuis Macky Sall nekk Sénégal, agence judiciaire de l'État yi mu fi am yëpp, gisuma lum ñu jariñ, perte loo ñu lañ def. Neel benn kenn moom laa ci gis ku taxawoon ci intérêt Sénégal, mu wóor ma ne taxaw na ci, moom lañ doon wax Mati Gassama. Sénégal dafa am lante woon ak benn société bu ñuy wax Kumba di South ci fer de Falémé. Dem ba mu yàgg mu gis keneen ku gën a bari lu muy fay, mu dóor Kumba. Kumba yóbbu ñu ci yoon tribunal de Paris, ñu amende ñu presque 250 milliards. Waaw, comme nag ki ñuy digaaleel li ñuy jële ci moom, danañ mën a faykee ba dese lu dul jeex. Ba mu defaral ñu ay raay, ay train, nangam nangam, maanaam chemin de fer ak yooyu. Ñu ne jar na ko parce que état yi amuñu xarit, intérêt lañ am foofu. Loolu la war di doxal. Far ki mu dem ndekk da doon daw lakk far bi ci daay. Ki mu dem kooku dóor ñu muy ArcelorMittal. Wade ci xarañte gi, parce que foofu lañ ko gën a soxla, parce que avocat la, négociateur wala nangam, am na yu mu dul kii. Mu yóbbu ñooñu ci yoon tribunal de Paris. Biñ ko yóbboo, ñu càmbar dossier yi, comme tey lii xew Sénégal, nga xam ne 10 fan avant avocat Sonko yi saisir nañ kee juge bi muy ñëw ci kii xam na li xew. Lu mel noonu la avocat de kii nu mu tey tribunal de Paris def, xool ne Sénégal yow lañ tooñ, ñaata ngay laaj? Sénégal ni 2500 milliards. Xanaa 2500 milliards, parce que bon, ñàkk na 250 milliards, joxe na feeram, am na tardement ñeneen ma ba pare ki gagné affaire muy ArcelorMittal mi ngi koy coté en bourse, mu koy juróolum koom. Kon li mu laaj yàlla na. Mais bu demee ba mën a ñàkk, bu ñu doon perte ba mën a ñàkk, xanaa bu ñu ne la woon 1000 milliards sax nga ne waaw, wala 1500 wala 2000. Mais xam nga bi régime bi changé, Wade wàcc, Macky yéeg. Xam nga ñaata la Sénégal laaj? 75 milliards. Te 70 yaa duggoon jamono boobu ba gars yi lijjanti naan loi de finance rectificative bi ba 5 yi xamuñ sax nu mujj demee.
Du kan?
Mais ki
moment yooyu du Amadou Ba moo doon ministre des finances wala bokkul?
Non, booba kii moom moo doon ministre, déedéet, waa ji ki nekkoon bisis te jóge woon fii mooy kii Amadou Ba remplacé, yaakaar naa kooku la. Mais li gën a dee, Mati Gassama moom bi ñu ñëwee pour mu war a signer pour mbi mooy agence judiciaire de l'État. Daa lànk. Xam nga buñ ko wàccee ñu folle ko. Xam kan lañ fal? Ñu tabbi tebbi ko, xam kan lañ tabb? Antoine Félix Diome.
Fekk boobu jóge na ca CREI yi, defal fa Macky Sall la mu ko fay defal. Ñëw nekk agent judiciaire de l'État. Néew ma tuwaan yaa signé wala signé woo nag, mais en tout cas ka bañoon a signé yaa ko remplacé. Bi mu ko remplacé, du agent judiciaire de l'État xañuñu foofu alal ju dul jeex. Wala ci rôle Ah.
Ku ko jox ndigal bi? Ku ko jox
Waaw, non, moo tax ma ne du ma wax ne moo signé, parce que mën naa ko wax. Mu ne dama ko diffamé, mais li ma wax daal mooy ndaw si Mati Gassama, biñ ko folle, biñ ko tebbee, moom la ñu tabb. Moom mi ñu tabb nag, ndax ministre ma signé, parce que tàmmal nañ ñu loolu. Kii Thierno Alassane Sall bañ na fi signé blocu Total bi. Ah, bun jon mii ngeen doon wax naan da ngeen a yéeme tey, mu naan ko bu doon man dama ko signé, mu ne ko du ma bouton.
Waaw.
Mu ne ko double bouton la dem signé place de ministre ak contre signé à la place de premier ministre.
Mais bu kenn wax loolu lay bañ dégg.
Kon yii yëpp am. Beneen bi mooy ci kaawu Khalifa Sall.
D'accord, ñu daal.
Khalifa Sall ñu kii ko suñu xaalis, moom mu ne mën naa joxe caution. Ñaata lañ ko amaan kii ko doon toppeetit sax? Waaw, ci mairie bi ñaata milliards? 1 milliard nangam nag. Voilà, mu jajale ay xot ak xot xotaatam ak yëpp, ñëw ne daf ñuy jox pour cautionner, ñu lànk ne ko ñun jàpp lañ bëgg a def. Beneen bi mooy suñu digg ak Bibo Bourgi ci CREI yi, wax ba daan ko ba pàcco këram, ñu jël ko commencé ko pàccoo Eden Rock bee ba def koy appartement yi di ko jaay. Ca la ñu dem mu songuñu justice. Tey ñun ñoo ko war a dàmpe 168 Milliards.
milliards.
Problème bi maanaam ban, maanaam buñ ko gisee bokk. Andil ma ne ma agence judiciaire de l'État lii la ñu jariñ ci depuis Macky Sall nekk fi. En tout cas man judiciaire de l'État tey mu ñëwaat nekk magistrat.
Njëriñu agent judiciaire
Mais nag sa waa jooju ngay tagg sànq bokkoon na ci avocat yi nga xamante ne ñoom ñoo doon persécuté Karim Wade.
Waaw, non, déedéet, moom laa la wax, déedéet. Xam nga man dama la wax ne la
Loolu c'est important ñu préciser ko de.
Après dafa ñëw di fayeeku.
Sa waa ji
Sama kanam la, sama kanam la. Dama ne la avocat bu état jël ngay défendre intérêt état, même bu ko Karim Wade jëloon wala Ousmane Sonko ba mu nangu it, day taxaw di plaider ba dugg boîte vocale.
def loolu.
Man avocat buy def liggéeyam du ma la wax loolu, parce que yow yaa ngi def sa liggéey. Bu fekkee ne yuuxuma ci kii géeñ ma lu nekk, fekk yaa ngi may kii mooy tax nga yow nga jot ma ba ma juum wala nangam, man aw ma ci problème. Kum neex nag El Hadj Diouf neex la parce que wala mu soof la parce que dafa bari wax wala daa wala daa nangam, sa affaire la.
Loolu yoonu kenn
Man moom Man moom daf ma ameel bor bu garaaw.
Man bëgg naa El Hadj Diouf.
Bor bi lan la?
Ah kon
Vidéo Adji Sarr yi la ma ameel bor bi.
Comme sénégalais yu bëri de, vidéo yi ñu ngi koy xaar ba tey de, fàtte wuñ ko de. Dañoo nekk ci benn situation buñ ci génnee.
Am naa Bor boobu moom daf ñu ko ameel quoi.
Vidéo yi dina ko génne de. Dañoo nekk ci situation, mais buñ ci génnee de.
Xam nga man Man fi may wax.
Ça waa ñu d'accord.
El Hadj Diouf ci li muy plaider neex na ma parce que day dem ba jeex.
Vidéo yi dina ko génne De. Vidéo yi ñu ngi koy xaar.
Man loolu man fii comme ça gis nga su may nekkee ci dara Doonu man nag ci dëgg laay teg li may nekk li, mais daf may jaral dee ci.
D'accord, non, dañ lay tooñ rek.
Waaw, bu ma xasee ba engagé wu ci dara, même bu nit ñi do fekk jàpp naa ne baax na. Moo tax man yàlla na ma yàlla do xiir ci lu baax.
Ci lu baax.
Loolu lay kii, mais teewul dama ko naw te wax naa ko.
D'accord, non, loolu d'accord na.
Voilà.
Mais mu ngi posé rôle agent judiciaire de l'État, parce que ñu ngi ko doon wax, ñu bëri dañu yaakaar ne ci population bi la war a far, tout comme ay procureur ak ñoom i seen. Mais bu demee ba agent judiciaire de l'État di teg benn communiqué naan non, pour le moment Ousmane Sonko kenn du ko réintégré, bon, d'une ci benn ton boo xam te ni comme si day wax d'une manière bon, day employé affirmative bi quoi ci liste électorale yi. Ginnaaw loolu mu ngi mel ni dafa ñëw mel ni kuy contredire li njiital tribunal bu Ziguinchor wax. Kii nee na joxe na dëgg, teg ci table bi ne Ousmane Sonko nañ ko dugalaat ci liste yi. Lan moo jar bind communiqué, ndax outrepassé wul ses fonctions moom agent judiciaire de l'État?
Waaw, loolu je pense que ñun ñëpp gis nañ ko. Te keek bi mu ko defee itam, ñi ko gis ñëpp te comprendre aussi am nañ si njàqare ak mbetteel. Waaye am na lu mu wane itam, am na lu mu justifier jëf jooju. Par rapport ak mooy li nit ñi di wax ci ci exécutif bi ak judiciaire bi. Loolu dinaa si ñëw. Gis nga bi mu ko defee, defe naa ne ay heures yu ndaw lañ ci teg, nga gis l'Union des magistrats du Sénégal génn.
Waaw, def beneen communiqué.
Teg ko si yoon, parce que loolooy dëgg. Li mu def du cëram. Te commencé wul acte boobu, du acte bu njëkk bi mu njëkk a def. Acte bi mu njëkk a def ci tribunal ba la. Mooy ak récusation bi. Ba nga xamante ni amu si droit. Moom il n'en a pas le droit. Deuxièmement, mu ñëw feeñu feneen def lii mu def. Man gis nga bu Union des magistrats du Sénégal génnul woon, damay gën a tiit ci justice Sénégal.
Heureusement.
Parce que sànq dama ko wax, dama ni justice bi ñu ko tegee, dañoo xam ni le pouvoir exécutif mën na ko influencer. Ñu ni nañu jéem a wut benn obstacle buy empêcher loolu. Ñu ne nañ indi le Conseil supérieur de la magistrature.
Conseil supérieur de la magistrature boobu, lenn rek mooy taxawaayam, te taxawaayam dafa waroon a feeñ démb carrément. Mooy lan? Ñoom ñoo war a défendre les magistrats pour que ñuy àtte dëgg, pour que l'exécutif ki koy incarner bu mu leen mën a influencer nulle part. Loolu dafay am solo. Xam nga, Sénégal bi ñu jëlee suñu indépendance, choisiruñ monarchie, république démocratique la ñu tànn. République démocratique, donc ñaari moo daf fay feeñ: république day génn, démocratie day génn.
Koy leeral.
République dafa am ay institution am yu ko ngemm. Institution yi bi si njëkk mooy les libertés publiques, la séparation bi doyen Ndiassé doon wax léegi, la séparation des pouvoirs ak état de droit. Mais boo xoolee banqaas yooyu yëpp dafa commencer di effondrer wu dans ce pays, surtout les libertés publiques. Bu ñu tollee ci Sénégal boo xamante ni aujourd'hui dem nañ ba am une justice bu nga xamante dafa créer une zizanie de kumba am ndey, kumba amul ndey. Bel et bien kii bi mi ngi fi, kuréel bi, la machine judiciaire est là, mais machine judiciaire bi moo weng, maanaam moo tëddeewul ñaaxanaay. Te tëddeewul ñaaxanaay boobu, c'est un constat que tous les Sénégalais ont fait. Tey ñi nga xam ne tey jaata détenu la ñuy jàpp, tëj leen ci kaso bi ndax def nañ ay jëf, te pourtant de l'autre côté y a des gens yu nga xam ne def nañ le pire te dara fekku leen si. Mais loolu du république.
Fii am na ñuy saaga Ñu ngi dox ba tey, am na ñu saaga ba tey ñu ngi kaso bi.
Du république. Man leen benn affaire laa xam ne dinaa ko d'accord ak ñëpp, mooy que ni réew mi ku fi deful lu dul yoon nañ la teg si yoon. Gis nga, wax naa ko et je le redis, sénégalais bañul ku jàpp moroomu sénégalais am tëj ca kaso bi ndax deful lu dul yoon. Mais xam nga sénégalais lan la bañ?
Lan la bañ?
Nga jàpp Kumba ndax def na lu dul yoon, nga jàpp Masamba def ñu bokk benn jëf ju ñu jëf, nga jàpp kii bàyyi kii.
Te loolu am ci réew mi.
Loolu la sénégalais yi nag mënul nangu, loolu la sénégalais yi mënul accepter. Donc nag li nga xamante ni l'agent judiciaire def na ko, man dama ni tout simplement il mérite d'être sanctionné, parce que li mu wax, li mu def du cëram, moomu ko. Communiqué bi mu génn, véritablement sénégalais yëpp am nañ ci déception. Te nag exécutif bi dafa war am loo xamante ni si contexte bi ñu toll daf ko war a daw.
Mooy lan?
Mooy tomber ci li nga xamante ni aujourd'hui moo nekk dans la bouche de tous les Sénégalais, mooy une justice instrumentalisée par l'exécutif.
Te moo ne Exécutif bi dafa waxoon ne noppi na taxaw temb ngir jàppale ñuy actionné li nga xamante ne nii moom mooy dossier.
Et ça, c'est une réalité. Mais magistrats yi génnuñu fi il y a quelques mois, xaw ma un an.
Moo ko waxoon sax.
Voilà, mais magistrats yi génn nañ, le conseil génn nañ di laaj seen indépendance, génn nañ di ko wax. Kon bu ñu demee ba kuréel googu di laaj seen indépendance, am na lu sooxe.
Avec plusieurs réformes.
Am na lu sooxe. Loolu nag dafa am taxawaay bu nga xamante ni xëy na peut-être beneen débat dina ko laaj, boo xamante ni Assemblée nationale ñoo ci war a mën a taxaw. Assemblée nationale, jëwriñ wax na lu am solo. Assemblée nationale mooy tabaxum réew. Ndax lépp lu ñuy tabax, lépp lu ñuy tabaxeem réew, Assemblée nationale lay jaar. Loi yi Assemblée nationale lay jaar. Budget bi lépp Assemblée nationale lay jaar. Mais nag assemblée boobu dafa war a nekk une assemblée composée des députés yu nga xamante ni nekk nañ ay députés yu xam lan mooy rôle député véritablement.
Yu
Donc daal voilà. Donc daal en grosso modo, am nañ occasion initiale pour joxaat justice autorité am, joxaat ko tey gëdd gi nga xamante ni moom la amoon, comme ni nga anciens yi nga tudd léegi nga xamante ni noonu lañ ko doon incarné, mooy ay Kéba Mbaye ak ñooñu ñëpp. Parce que sénégalais yi, lu tax ba tey mënuñu wóolu justice depuis 1960 ba léegi, les adversaires politiques ñi nga xam ne ñoo gënoon potentiel, justice bi lañ utiliser pour rey leen. Mamadou Dia en est la confirmation. Ñeneen ak ñeneen ngay ñëw ba ci dossier Khalifa Sall, dossier Karim Wade. Te ñun ñi ñëpp dañoo bokkoon si ñi doon taxaw ci télé yeeg ñooñu ne leen ñii dañ leen tooñ, defuñu leen dara. Te li ko gën a firndeel mooy la CREI. CREI bi mu defee mission ba pare, changé wuñ ko, indi pôle judiciaire financier.
Mais buñ tooñee nit ci wàllu yoon ba pare, xëy benn fan rek ne ko dañ laa tooñ, waaw, dañ lay dugalaat, loolu moom xanaa war nañ koo tegaati ay ndàmpaay wala dara.
Loolu paradoxe da see am. Xam nga, man wax naa ko du benn yoon, du ñaari yoon ci ay
Bu dee nee li ñu génne mooy dañoo tooñ Ousmane Sonko, génne ko ci liste yi.
Oui.
Léegi kay xanaa buñ ko ci dugalaat day ànd ak ndàmpaay xanaa.
Oui, véritablement.
D'accord, mu ngi noonu, dinaa ko laaj sama juriste yi. Pape Moussa, yéen ñëpp mën ngeen a interagir. Alors jot na foo xamante ni yéen tamit, yéen ñu may seetaan ci internautes yi, ngeen participer à l'émission. Ah, merci beaucoup. Salif Ba mu ngi signalé wu, nee na Serigne Niang, un grand journaliste, je te suis à votre émission Grand Gueule, xaw ma Grande Gueule, je te kiffe beaucoup. Lii moom ku nekk say appréciation la. Ah, Tabu Tabu, en tout cas le jeune Faye waane na yoon bi. Kan moo ci jeune Faye? Ah, waa ji Sabassi, que c'est possible de rester juste malgré tout. Man sama xarit yi dinañ ma rey.